Seydi Ahmed Tijaani, turam dëgg mooy Seydi Ahmad. Tuddee nañ ko Sidi Ahmad, dippee ko ñaari maamam, maamam ji ko jege ak maamam ji ko sori te jege ko lool. Maamam ji ko jege mooy maam mataaram, mooy ki jur ki jur baayam, ndax moom Muhammad a ko meññ, Muhammad Sidi Maxtaar a ko meññ, Sidi Maxtaar Sidi Ahmad moomu ñu dippee ko moo ko meññ. Ñaareel bi tuddee nañ ko Sidi Ahmad ndax maamam Seyduna Muhammad dafa bokk ci turam ya Ahmadu, moom la yonentu Yàlla Isa annoncé woon ak ñëwam ba Alquran tudd ko ne yati min ba'di yasmuhu Ahmadu. Kon Ahmadu dippee nañ ko turu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi maamam ju sori, waaye dippee nañ ko Sidi Ahmad mi maam mataaram, moo tax turam dëgg daal mooy Sidi Ahmad. A Cheikh Ahmed Tidiane Chérif xaqan la, ci sëti Seyduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Juddu na fekk na ay maamam ak ay baayam ñu ngi lim askan wa ba mu sës ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ànd ak loolu lépp taxutoon mu def ko muy ndëgër laay bu mu doon sukkandiku. Waaye bi ko Yàlla mayee ba mu gisoog Seyduna Muhammad yàqatatan laa mën a man la ko laaj ni mu bokk ak moom, yonent bi waxal ko boppam ne ko anta waladi xaqan, anta waladi xaqan salaasa maraat, yow sama doom nga, yow sama doom nga, ba muy ñetti yoon. Ci la commencé buy bind rek bind askane boppam ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu la ulamaawu tariqa bi bind. Boo demee ci Jaysul Kafil fekk ko ci, boo demee ci Risalatu Shafiya fekk ko ci. Waaye moom dafa judd rek fekk ñuy wax naan Muhammad a ko jur, mooy Sidi Muhammad. Muhammad moomu Sidi Maxtaar a ko jur, Sidi Maxtaar Sidi Ahmad a ko jur, Sidi Ahmad Seydi Muhammad a ko jur, Muhammad Sidi Salim moo ko jur, Sidi Salim Abil Iid moo ko jur. Tabaarakallaahu, Abil Iid dem ba ca ma Xasanal Musanna, noonu lañ koy daan compter ba ca Xasan mi nga xam ne mooy sëtu Sayduna Muhammad, mu dem a dem a dem ba ci Sayyidatuna Fatima, noonu la dem ba ci tabaarakallaahu Sayduna Aliyu, mu dem ba ci Fatima di Sayduna Muhammad, mu soqee ko ca. Diggante moom ak yonantu bi 24 maam ñoo ci dox, moo tolloog 24 heures yi ñuy dund ci diggante bëccëg bi ak guddi gi, waaye moo tolloog xuruufu laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi, 20 xaraf la ak ñeent. Loola moo tolloog maam yi dox diggante Cheikh na Ahmed Tidiane ak Seyduna Muhammad di 20 maam tamit ak ñeent. Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu moom mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu màgg bu ñuy tuddee Aynu Maadi. Aynu Maadi mi ngi ci Algérie. Aynu Maadi mi ngi ci région bu ñuy tuddee Laxwaat. Foofu la ganee àdduna. Diggante Laxwaat tabaarakallaahu mi nga xam ne mooy région bi ëmb village bi Cheikh na Tidiane ganee àdduna, diggante région booba ak village bi mu ganee àdduna mi ngi tolloog 72 kilomètres. Dëkk bi mu ganee àdduna, dëkk bi ko gën a jege ci dëkk yi ñu ngi ko tuddee Taaju Muut. Boo génnee Taaju Muut rek Aynu Maadi nga ciy teg. Aynu Maadi dëkk la boo xam ne dañ koo sanc bu yàgg, ñu ngi ko sanc ci juróomeeli seekal bi gàddaay gi amee 500 at la ko Maadi ibnu Yaarub sanc. Booba ba léegi nag tabaarakallaahu tas na fi ay yoon, ñu attaqué ko, dëkk ba dem ba gent, ñi ko sancaat muy dem ba gent. Waaye actuellement fu mu ne nii dëkk ba ma ngay dund bu baax a baax a baax, population bu bari ñoo fa nekk. Ci dëkk boobu di Aynu Maadi la ganisee àdduna. Aynu Maadi boo ko doon tekki ci olof, li muy tekki mooy tekki teen bi nga xam ne gaynde yi ñoo koy root, teen bi gaynde yi root, loolu la Aynu Maadi di tekki. Mi ngi gane si àdduna bi gàddaay gi amee 1150, muy 1150, moo tolloo xaama naqshin, ci la gane si àdduna. Loolu mooy tolloog Ci miladiya 1737. Mi ngi gane si àdduna weeru ñu tuddee weeru safar, muy weeru digg, 17 fan ya, tombeeg bisab alxemes. Ci la Cheikh na Ahmad Tijaani gane si àdduna ci Aynu Maadi ci 1737, dëppoo hijriya 1150. Moom nag gane si àddunaam gi, date de licence am dafay junji maqaama yim doon. Boo jëlee mawlidul xat mi nga décortiqué ko, mooy tolloo 1150. Boo jëlee tamit mawlidu qutbil maktuum yaxiqu bi ayni maadi, xaraf yooyu boo ko décortiqué moo lay jox tamit 1150. Kon date de licence am dafay annoncé maanaam maqaamaam bu màgg bu kawe boobu nekk boo xam ne bu yëkkatiku la, Yàlla defal ko ko moom Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif radiallahu anhu. Kon loolu mooy date de licence am. Cheikh na Tijaani radiallahu taala anhu dafa juddu am 6 at jëm 7, ñu dugal ko daara. Waaye boo ne 7 at ci la dal, at mim dalee ci la mokkale alquran, ndax 7 atam ci la mokkale alquran. Su fekkee 6 at lañ ko dugal daara, ca déwén sa la mokkal alquran. Juróom-benneeli at, 7 rek mu mokkal alquran. Taarix nag bindagut lu jiitu woon ku mokkal alquran ci 7 ans am lu dul ñetti nit, mooy imaamu Shafii ak Seydi Muhammad Ibnu Abdul Wahid ak Cheikh na Tijaani. Ñett ñi danga lañ xam ci taarix bi alquran wàccee ba koy Cheikh na Tijaani di mokkal, ñett ñooñu lañ xam ñu mos a mokkal alquran ci seen 7 at. Kon moom ànd at bi ni bi at mi mu toll fi mu toll, nit ñi di war a jàngi, moom lañ tombeek moom mi doon jàngi, mu ñib si mokkal alquran, mokkal bu rafet a rafet a rafet. Ki ko ko jàngal mooy Sidi Ahmu Tijaani. Sidi Ahmu Tijaani, ñii ne Seydou Xamu, dañoo wuutee ca tur wa, ñi dañ ne Xamu, ñii ne Ahmu. Lu ci mën a am, kooku moo ko jàngal alquran ba mokkal ko. Kooku tamit mi ngi jàngee alquran ci Sidi Buakaas. Buakaas mi moo géntoon di tare alquran ci kanam Yàlla ci gént, dare ca Baqara ba ci minal jinnati wan naasi. Sama borom wax ko ci haatif bu dégg kàddu ga ne ko: hakaza unzila, nii lañ ko wàccee, yàqoo ci, yokkoo ci. Kon moom ci loxo benn sëriñ daara la am ci alquran. Kooku mooy Sidi Muhammad Ahmu Tijaani. Ñii ne mooy Sidi Muhammad Hamu, ñi dañ ne Ahmu, ñii ne Hamu. Sidi Muhammad Hamu Tijaani, ñii ne Seydi Ahmad Ahmu Tijaani. Seydi Muhammad Ahmu, ñii ne Seydi Muhammad Hamu Tijaani. Kooku moo ko jàngal alquran. Bi mu jàngee alquran nag ba jeexal ko ci 7 atam, dafa laxasaayu di jàng xam-xam pour téere yépp man koo ndar kepp. Ci la dem ci sëriñam ba ci même dëkk bi ci Aynu Maadi gi mu jàngee alquran, foofu la dalee xam-xam ci Seydi Abil Afiya di Seydi Mabruk. Seydi Abil, maanaam Seydi Abil Afiya di Seydi Mabruk, kooku moo ko jàngal Axdari, moo ko jàngal Risalatu Ibnu Abi Seydin al Xayrawaani, moo ko jàngal Cheikh Khalil. Waaye yooyu yëpp daanaka jeexut, lu ci bëri dañ koy dalal rek, Yàlla xamal ko la des ca téere ba. Jàngaan na ci lenn ci ay borom xam-xam, ci borom xam-xam ya nekkoon ci Aynu Maadi ca foofa. Waaye gannaaw si gi nag laxas na dem ci yeneeni borom xam-xam, rawatina ku mel ni Sayxu Saljama, maanaam Sayxu Saljama nii. Sayxu Saljama nii ku siiw la, di borom xam-xam bu mag. Kooku jàngal na Cheikh na Ahmad Tijaani, tabaarakallaahu. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne tamit jàngal nañ ko xam-xam gannaaw kooku, tabaarakallaahu. Moom jàng na ci ku ñu tuddee Imam Daqaq. Ci lay jàngee maanaam qiraatu saba, façon jànginu alquran yi juróom-ñaar yëpp mu jàng ko ca moom. Dana jàng ci loxol ku ñu tuddee Jamaalu Diin, ci la jàngee secret xaraf yi yooyu. Yaa nii daal mën nga wax ne daal jaar na ki ñetti sëñ daara yu ñëpp xam, waaye jaar na ci yeneen sëriñ daara yoo xam ne seen tur siiwut ci téere yi. Ñi ci siiw daal mooy Sidi Mabruk ak Sidi Saljamaani yi ak Jamaalu Diini Imaamu Daqaaq, muy ñeenti sëriñ yi ñoom Cheikh na Tijaani jël na ci ñoom xam-xam, mais jël na ci ñeneen ñu dul ñeenti ñi tamit, ci ñoo xam ne ña nga nekkoon ci Faas. Da bu demee ci ay rexlaam da nga gis tamit foo xam ne dana fa jàngee, dana fa jàng tajwid, te loolu tabaarakallaahu tamit feeñ na ci njàngam. Ba muy am ak daal 21 at, ci la ndar képp mbooleem xeeti xam-xam yi, commencé di fite, jommal mbooleem borom xam-xam yi. Kum dajeeg rek jommal la ci xam-xam. Muy tekki ne Yàlla jagleel na ko xam-xam bu ñuy yër, mais Yàlla jàll na xam-xam bu ñuy yëg bu tinkeeku, te booba mi ngi nekk ci ndawam. Mu jaaree ko ci sang yi ma tuddal la, nga xam ne jaar na ci ñoom jàng fa xam-xam. Ma tuddal naa la ci ñeent nga te Sidi Mabrouk, Sidi Saljamaani, Jamaluddin ak imaamu Daqaaq. Ñii mooy ñi nga xam ne jàng na ci ñoom xam-xam. Gannaaw bi mu jàngee ci Sidi Muhammad Ahmu Tijaani, ñii ne Sidi Muhammad Hamu Tijaani, alquran mokkal ko ci 7 atam. Cheikh na Tijaani ku bind lu bëree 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 bëri la. Ñaareel nag mbindam da koy gën di féetale fi ñëpp lottee, waaye du ñëwee ñaareel fi ñëpp manee. Bokk na ci yim bind 50 aaya yi gën a naqaree firi ci alquran, xam ne lottal na mu fassiruna yu bari. 50 aaya ñoo ñi gën a naqaree firi ci alquran, lottal mu fassiruna yu bari. Yooya def na ko firi ko, def ko téere. Boo demee ca gis usaani bi ci Jawaahirul Maani, da nga fa fekk aayaat yooya mu firi. Jël na ay ahadis yi nga xam ne dégg ko lottal na boroom xam-xam yu njëkk ya, ba dañ koo junj rek, mu def ko téere, leeralal ko waa jamonoom, waaye leeralal ko tamit ñi mujj ci jamonoom. Hamsiya bu Busayri bu barkeel bii nga xam ne matlax ba mooy kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaau yaa samaan ma tawalatha samaau, sharxa na ko sharxa boo xam ne bu yéemee yéeme yéeme la. Ay waxam ci xam-xam yu tumuranke bokk nañ ko dagale ko ci benn téere, taalibeem ba def ko muy Sidi Aliou Harazim, ñu tuddee téere ba Jawahirul Maani. Daana def tamit ay abyaat ci wàllu shi'ru, ku Yàlla mayoon la ci wàllu poésie, poète bu mag la woon. Soo déggee ay wayam rek da ngay yéemu, xam ne kii shaa'ir mufliq la, ndax Yàlla da ko mayoon xel moo xam ne lum dégg mokkal ko, te lum xas mokkal du ko fàtte. Téere yi ma bëgg laa sital, Cheikh na Tidiane da ko mokkal ci ak ndawam, te téere yi ma wax la pour nga dajeeg borom xam-xam bu ñu la wax ne mokkal na ko jafe na. Mu Dawanatul Kubra bu imaamu Malik boobu nga dagale ay waxam, Cheikh Tidiane da ko mokkaloon naan ko. Muxtasaru Cheikh Khalil bu jafe boobu da koo mokkaloon. Muxtasar boo xam moom bu Ibnul Xaaj, Cheikh na Tidiane da koo mokkaloon. Tahzib bu imaamul Barafii, Cheikh na Tidiane da koo mokkaloon. Risalatu Ibnu Abi Seyden al Qayrawaani, Cheikh na Tidiane da koo mokkaloon. Sayhul Buxaari di téere boo xam ne moo gën a ëmb li ëpp ci xadiisi Sayyiduna Muhammad yi, Cheikh na Tidiane da koo mokkaloon. Même dafa mokkaloon Sayhul Muslim, lépp lu ca nekk dafa ko mokkaloon. Mbooleem kutubu tajwid yi ak liñ làmboo da koo mokkaloon. Mbooleem kutubu maanaam sufi, sufisme, maanaam téere tasawuf yi, lépp lu ci aju, li imaamu Saxraani yi bind ak imaamu Saruq ak borom xam-xamu kàngaam yu màgg yooyu yëpp, Cheikh na Tidiane da koo mokkaloon, te fekk bi nga koy mokkal maanaam nekk na ci ak ndawam. Kon moom xel mi ko Yàlla joxoon néew na kum ko jox. Lum dégg mokkal ko, te lum xas mokkal tabaarakallaahu du ko fàtte. Lim taalif nag ci ay jëmm ñu nekk ay boromi xam-xam moo ëpp lim taalif ci ay téere. Loolu mooy li gën a tasaaroo ci lim bind. Waaw, Cheikh na Ahmed Tidiane jox nañ ko, lijaasal nañ ko, muqaddamal nañ ko ci turuq yu bari ñoo xam ne ña sosoon tariqa ya dañoo génnoon àdduna. Lu mel ni tariqaab xaadiriya, wali yóob Yàlla bu màgg sosoon ko, Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, jox nañ ko ko, lijaasal ko ca, waaye mosut koo wirdo benn fan. Lu mel ni tariqaab alxabibiya bu Ahmad Habib, jox nañ ko ko, lijaasal ko ca, waaye mosut koo wirdo benn fan. Ak tariqa siddiqiya jox nañ ko ca, def ko kàngaam, waaye mosut koo wirdo benn fan. Xataa boo demee ci lenn ci téere tariqa bi sax, ne nañ jël na tariqa an naqshabandiya Waaye mosut koo wirdo benn fan. Tariqaab an-Nasiriya jox nañ ko ko, waaye mosut koo wirdo benn fan. Benn tariqa rek ci tariqa yi ñi génnoon àdduna jiitu ko la ci mos a jël joxe ko, boole ko jëfandikoo ko, mooy at tariqatu alxalawtiya. Boobu jox na ko Seydi Aliou Harazim, jox na ko Seydi Mouhamadul Misri, boobu tamit jëfandikoo na ko. Wëli yi mooy turuq yi nga xam ne Seex na Tijaan yi jaar na ci. Dajee na tamit ak i wëli yu yàlla yu bari yoo xam ne ñoom dañ doon dund, kenn ku ci nekk yëkkati dara jox ko ba di ko defal ay lijaasa. Waaye yooye tamit ci ñuy dund ñum ci dajeeg, kenn kese la ci jël ab tariqaam, kooko jox ko ko direct, borom tariqa ba jiite woon tariqa ba muy Ahmad Tawaas. Mais diir su gàtt ci la ko Seex na Tijaani jëfandikoo, bàyyi tariqa booba. Ñi ko ñim dajee woon ak ci wëliyu yàlla yi, bi muy def ni di def reex la, di gaa yi seeti gaa yi yàlla yi, di barkeelu gaa yi ak dem di siyaara ji gaa yi yàlla yi jiite woon ñi génn àdduna, ak di seeti ñi dund ñi nga xam ne tey tamit day dem ci ñoom di leen siyaara ji, di jonjoog ñoom. Booba 21 at la am ci la njëkk a def rixlaam bi mu njëkk a def. Rixla boobu nag dana yàgg lool, dana def ci yoon yi presque 14 ans. Waaye terewul léeg-léeg nag ci biir rixla boobu daana ñëw di xeg si di faas di seet si ay mbokkam yi nga xam ne ñu ngi doon dundandoor ak moom. Ndax moom, xam nga, yàlla dafa dogal am na ay mbokk yu mbokk ak ndey ak baay, am na ci ñu ko mag, am na ci ñoo xam ne moo leen mag, mais ñi ci ëpp ñëpp dañoo génn àdduna ci njëkk seen baay ak njëkk baayam ak yaayam di génn àdduna, ci la ñoo ñëpp génn àdduna ba mooy ñaar. Sidi Roqiyatu moo ko mag, moom dund na gannaaw si gi, ak maanaam ku ñu dàkkantelee Sidi Ibn Omar. Ñaar ñii la desee woon ci ay mbokk yu mbokk ak ndey ak baay, bu ko mooy yeneen mbokkam yëpp dañoo mujj génn àdduna. Gis nga tamit yaayam ak baayam dañoo gaaw a génn àdduna. Bi mu amee 15 at, man nga wax ne ci la yaayam ak baayam yëpp bokk génn àdduna ci même at, ci même weer, ci même semaine, ci même bis. Même ci at moomu nga xam ne mooy tolloog 15 atam ci dundam, baayam ak yaayam génn àdduna ci même benn bis, ci benn feebaru peste. Sidi Mabrouk mi ko jàngal xam-xam sax ci année boobu tamit ci la génn àdduna, moom Cheikh na Ahmed Tidiane. Léegi nag bi mu amee 21 at nag, mu laxas dem di seeti gaay yàlla yi. Ci digga diir boobu muy dem di seeti gaay yàlla yi, ci lañ koy jox turuq yooyu ma tuddal la. Ci lay dajeeg tamit ay waliyu yàlla yoo xam ne yuy dund lañ, yu mel ni Sidi Ahmad Saqali, Sidi Ahmad Tay, Sidi Ahmad Tayib, Sidi Tayib, moom mi nga xam ne ndeysaan moo jiite woon tariqa alwasaniya, di ku mag. Kooku sax jox na ko tariqaam bi, waaye Seexu Tijaan mosu koo jëfandikoo. Dajeeg naag Sidi Ahmad Saqaliyu, nitu yàlla ku mag la, waaye Seex sax waxut ak moom, ndax fekk na leen ñoom ñaar ci comportement boo xam ne foog na ne waliyu wala comporté woon nii, te moom lu sell rek lay seet. Dana dajeeg Sidi Abdallahi tabaarakallaahu, moom Cheikh na Tidiane yi. Kooku sax moo ne ko: yow de boo yeboo dellu fi nga bàyyeekoo woon. Bu Sidi Ahmad si, maanaam muy Sidi Abdallahi, moom moomu lay dajeeg moom. Dana dajeeg tamit ko moo ne ko: sir allahu yaxudu bi yadika, boo yow daal bu la neexee dellu fa nga bàyyeekoon, xaw ma kan, waaye yow yàlla moo lay teete, amul ku lay mën a teete, yàlla rek moo lay teete. Dana dajeeg Muhammad Najlul Hasan Alwan Jëli yi, wali yóbbu yàlla bu màgg la. Kooku tamit dana dajeeg Cheikh na Tidiane. Kooku nag ba mu ko gisee la ne ko: xaw ma kan, waaye yow maqaamaat imaamu Chazali bu màgg boobu, waliyu yàlla yu bëri mbébét ko, xaw ma kan, waaye yow da nga jot ci maqaama boobu. Dana dajeeg Sidi Ahmad Tawaas. Sidi Ahmad Tawaas mii nag nitu yàlla ku mag la. Kooku nag moo yëkkati tariqa Tawaasiya jox ko ko, mi diir su gàtt ci la ko Cheikh na Tidiane jëfandikoo, après bàyyiwaat tariqa ba. Ñii ñam ma tuddal la ay waliyu yàlla yuy dund lañ, mu dajeeg ñoom. Comme ni nga xamee ne ni tuddal naa la juróomi tariqa ba juróom benn yoo xam ne seeni borom génn nañu àdduna, mu barkeelu ñi ñooñ jël seen tariqa ya jox ko ko ba def ko ci ay muqaddam, waaye musut cee wirdo benn bu dul tariqab xalawtiya. Léegi nag ci la nekk ci rexlaam bi di seeti gaay yàlla yi. Rexla gi nag ndeysaanam dana xaw a yàgg lool, ndax li ko dooree mën ngaa wax ne Cheikh na Tidiane fi mu amee 20 at tabaarakallaahu ak kii fi mu amee 20 at daanaka ak benn daanaka la commencé rexla googu, mooy tolloog 1185 ci hijriya, tolloog 1171 tabaarakallaahu ci miladiya. Ci la commencé rexlaam bu siiw boobu, dajeeg turuq yu mel nii ak kàngaam yu mel nii. Rexla boobu dana dem di yàgg ko, dana diire lu mat 10 at.
jëm ba 15 at yoo xam ne Seexu Tijaan mi ngi koy def rek di wër boroom xam-xam yi nekk Égypte, yi nekk kon yi nekk Maroc ak boroom xam-xam yi nekk Jasaayir, muy Algérie. Léeg-léeg mu dem Maroc, léeg-léeg mu dem Jasaayir. Boroom xam-xam yi ma limal la, ñenn ñaa ngi Jasaayir muy ci Algérie, ñenn ñi tamit ñi ngi nekk Maroc. Diir boobu ci la nekk lu tam mat 15 at yoo xam ne dafay rexla rek dem di topp gaay Yàlla yi. Rexla boobu bi mu jeexee, dafay tolloog daanaka 1186. Ci la commencé ak beneen rexla. Rexla bi mu commencé ko 1186, dégg nga, moom ba 1190. Rexla bi moom 4 at rek lay tombé. Bii mooy rexlatu asharqiya, mooy bi mu déparé pour ne day aji Màkka. Ci lay nekk, fi lay jaaree Tunus, foofu lay jaaree Tilimsaan, foofu lay def daje gaay Yàlla yu màgg, comme demee ni Abdou Samad Arrahawi mi mu sàkkoon gisee ak moom, waaye mujjuñ mën a gisee nag ab taalibeem, ndax kooka ñeenti nit rek ñoo ko daan gis semaine bu ne ñaari yoon, guddeeg alxames ak guddeeg dimanche ba seddi altine. Ñeenti kàngaam yi ko gënoon a jege ñoo ko doon gis. Seexu Tijaan sàkku gisee ak moom, mu jox ko ngànt. Seexu Tijaan Sërif yëkkati àddiyee ju rëy muy wurus jox ko bëkk néegam ba, mu jox ko ko, mu ne ko kuñ bëgg joxe na maanaam tamit luñ bëgg. Ko jiga rexla boobu da ci lay demee noona continuer ci ajam gi ba mu yeggee Misra di fa gisee Sidi Mahmoud Kurdi yu tabaarakallaahu, mbooleem lu ko réeroon ci wàllu sariya ak borom xam-xam yam fekk Misra yëpp ñu indil ko Seex na Tijaan yi. Noonu lay continuer ba yegg Jidda, foofu la wàcc dem Màkkatal Mukarrama, def ajam. Bi mu paree mu dem siyaare ji Sayduna Muhammad, dëppaat door a ñëwaat Misra fekk fa Sidi Mahmoud Kurdi yu, déparé fa ñëwaat tamit ci Tilimsaan, sanc ko nekk foofa. Tilimsaan googu sax dana fa def presque 10 ans. Foofu lay continuer tamit gannaaw si gi ba mu fa defee 10 ans lay toxaluwaat demaat xasru Abi Samxuna dend ak Salaala. Foofu nag lay nekk tabaarakallaahu ba Yàlla defal ko fa fatxu gi. Foofa la ko Yàlla mayee mu gisee maamam Sayduna Muhammad, mu war a yëkkati tariqa bi jox ko ko. Maamam Sayduna Muhammad moo ko jox tariqa bi gannaaw bi Seex wëree diir bu yàgg, dajeeg waliyu Yàlla yu bari, ñu yëkkati lu bari jox ko, taxul mu am fatxu. Waaye bi mu demee xasru Abi Samxuna dend ak Salaala, def fa benn baytul xalwa boo xam ne mën ngaa wax ne guddu ñaayu néeg bi dafay tolloog 3 meetar, yaatuwaay bi nekk 4 meetar. Boo demee Idris al Iraqi mi ñu koy portlel ne mën naa war a mën a jël 20 nit. Foofa mu defee xalwa, foofa la ko maamam feeñoo Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyil képp koo jàppoon, bàyyil tamit lépp loo jàppoon, ma yëkkati lu gën jox la ko. Ci la yëkkati tariqa tijaaniya bi jox ko ko, mu nekkoon istixfaar 100 yoon, salaatu ala nabi 100 yoon. Booba nag Cheikh na Tijaani dundam mi ngi tolloog 46 at. Booba 46 at la amagum jamono ji nga xam ne ñu ngi koy jox tariqa tijaaniya bii nga xam ne moom lay jël di ko jëfandikoo. Booba 46 at la am. Mu fekk ko ca xasru Abi Samxuna dend ak Salaala. Foofa lañ ko ko joxee tariqa bi nga xam ne tey mi ngi koy jëfandikoo. Jaar na fu bari nag, taxul mu am fatku. Dem na Makka, tabaarakallaahu, Muhammad Abdullahi al Hindi sàkku giseeg moom, moom Cheikh gisantewuñ, taxul mu am fa sax li mu bëggoon. Ba mu demee Madinatul Munawwara giseeg naa xutbu samaan ba di Abdou Karim Samaani, jëflante nañ, waaye taxul mu am fatku gi mu bëggoon. Dellusiwaat na jaar ci Mahmoud Kurdi, taxul mu am la mu bëggoon. Ñëw na maanaam Tilimsaan, sanc ko nekk fa, départ takk ay bagaasam dem siyaara ji Mawlaaya Idrissa ca Faas, da ànd ak Sidi Aliou Harazim, def këram 3 weer, taxul mu am li mu bëggoon. Bi mu ñibbisee foofu ba sanc Tilimsaan, jël Muhammadul Misri def ko muy ilimaanam juy jiite, di ko jiite ci waxtu juróom yi, mu nekk ca diir bu yàgg, taxul mu am li mu bëggoon. Waaye nag mi ngi amee lim bëggoon gannaaw bi mu toxaloo bàyyeekoo Tilimsaan dem xasru Abi Samxuuna dend ak Salaala. Foofa la ko Yàlla defee fattu goo xam ne tabaarakallaahu fattu gu wér a wér la, fattu la goo xam ne gu bir a bir la. Lam doon bëggoon yépp foofa la ko Cheikh na Ahmad Tijaani amee.
Tabaarakallaahu, fekk booba dundam gi mi ngi tolloog 46 at. Loolu foofa la door a amee lim am, mu tolloog 1781, tolloog ci hijriya 1196. Booba 46 ans la Seex na Ahmad Tijaani am ci dundam. La yëkkati nag tariqa bi jox ko ko, 100 istixfaar, 100 salaatu ala nabi. Loolu rek moo doon wirdo wi. Sax na ci nag lu man 4 at, tolloog mu am 50 at ci dundam. Xut bu samaanu jamono ja génn àdduna, seekal ba jeex, muy seekalu 1200 yi mat. Bu ko defee ci la ko maamam feeñuwaat, mottalil ko ponk bu mujj bi muy laa ilaha illallah. Moo tax laa ilaha illallah, istixfaar ak salaatu ala nabi yi magee na ko ci tariqa bi 4 at. Ñi njëkkoon a jël wirdo yi di wirdo astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100 rek daan wirdo. Ba matee 4 at nag ci lañ ci door a dolli laa ilaha illallah, muy 100, nekk ñetti ponk yi tolloog rabbiya, nga xam ne ku koy jëfandikoo da nga xam ridwanullah. Gis gim gis Sayduna Muhammad 1781 nekkul gént, mais yaqzatan laa mën a man la. Boo ko waxee nag ku amul cër di yër li ci yaxu mbind mi rek mën na koy weddi, ndax dafa jàpp ne yonent bi moom ba mu génnee àdduna génn àdduna, kenn du mënta gisateeg moom. Loolu lépp gàtt xam-xam la. Ki njëkk a xoote ne gis naa yonent bi gannaaw ba mu génnee àdduna ab saxaabiyu la, muy Sayduna Usmaan. Biñ ko gawee ci këram ngir bëgg koo rey, mu fekk weeru koor mi ngi xoor, fekk mi ngi xoor, ci la wax ne yonent bi feeñu na ma nii ci miir bi, wax ne ma ne bu la neexee ma bàyyi la gaa yi ñu rey la nga dogee si ñun maag Aboubacar Siddiq, bu la neexee ma xettali la ci kartanal Yàlla, kenn du man ci yow dara. Mu ne ko àdduna bi doyal naa ci sëkk, bëggatuma fi dara. Bëccëgu keroog lañ rey Sayduna Usmaan. Li ko xoote ci ay saxaaba gannaawam kenn xamut niñ toll, ñoo xam ne gis nañ yonent bi yàq satan laa mën a man. Ñi ko xoote ci taabii yi nag kenn xamut niñ toll. Ñi ko woote ci taabii taabii yi kenn xamut niñ toll. Abi Jamrata woote na ko gis yonent bi. Imaamu Yafaayi woote na ko ci gis yonent bi. Imaamu Malik di taabii taabii woote na ko ne gis naa yonent bi, musuma fanaan benn guddi Madina lu gis naa yonent bi. Ma bittu laylatan fil madina illa raaytu rasulallahi. Guddi ko ma sa fanaan Madina rek gis naa yonent bi. Imaamu Suyuti woote na ko ne gis naa yonent bi ca Qahira, capitalu Égypte, mu jox ma loxo. Wa saafaxa Suyuti inda Qahira bi yadihi yadda nabi tahira. Cheikh Abdou Qadir Jaylaani nee na gis naa yonent bi yaqzatan laa manaaman ci Bagdad, mu wax ak man ne ma ŋaxal ma ŋax, mu ñaan tafli sama gémmañ gi ne ma naa waxataan ak nit ñi. Keroog wax naa leen xam-xam boo xam ne mosuñ koo dégg. Noonu nga koy limee ba ci Seex na Ahmad Tijaani. Yàlla ma ko wërsëgaloon góor Yàlla yu tedd yooya, moo ko wërsëgal Seex na Tijaani, mu gis yonent bi yaqzatan laa manaaman, mu yëkkati tariqa bi jox ko ko, 100 istixfaar, 100 salaatu ala nabi, mu di ko doxal 4 at, mu feeñuwaat ko jox ko laa ilaha illallah, tombeek seekal bi jeex. Su ko defee muy 1200 at ca gàddaay ga jeex. Su ko defee mu commencé ñi jël tariqa bi di ko jëfandikoo ci loolu ba léegi: 100 istixfaar, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illallah. Tijaani yu nu baabaa ngi koy way ne daa kulla suyuqika wadar ana murabbika wa sayxuka al abar. Kon gis gi gis ak yàq satan la, mais dekkut gis ak goo xam ne gis ak gént la. Loolu nag ña ko Yàlla may, may na leen ko, waaye ñu ko Yàlla xeeñ bu seen xol rafetul dañ fay jaaree di ko weddi. Waaye ku ko weddi, weddi nga lu rëy. Karaama la, karaama, karaama la gu Yàlla defal waliyoom yi. Te saa yoo weddee karaama, weddi nga lu ëpp 200 aaya ci Alquran, ndax ñoo saxal karaama. Boo weddee karaama, weddi nga lu ëpp 500 hadis ci hadis yonantu bi. Hadis yonantu bi li ci ñëw di tegtale karaamay waliyu yi mën na 500 hadis. Aayay Alquran yi ci ñëw di saxal karaamay waliyu yi mat na 200 aaya. Alquran nag ku ci weddi benn xaraf dem safara, waxuma la benn aaya. Te boo weddee ne yonantu bi Yàlla du teral ab waliyu mu mën koo gis yàqasaan laa mën a man def ko ko muy karaama, weddi nga 200 aaya, weddi xaale nga 500 hadis. Kon loolu jar na def attention. Lim ko jox mooy wirdo, wirdo suba, wirdo ngoon. Buñ waxee wirdo suba, wirdo ngoon ak xadratul juma, buñ boolee yépp ñett yi la ñuy tuddee lazim, mooy loo xam ne dafa war. Saa yoo ko jëlee, jël engagement, kenn du la forcer, yaay dem ba seet ki la doy nga jaayanteeg moom.
Mu yëkkati suróot ya gaaral la ko. Su boobaa boo ko xasee jël, amatoo droit di ko bàyyeeti. Loobaa nag da ngay def istixfaar 100 yoon, salaatu ala nabi 100 yoon, laa ilaha illallah 100 yoon, suba ak ngoon. Buñ ne suba, waxtu muxtaar mi mi ngi commencé ci bi nga sëlmalee julleeg suba ba 11 heures, foofu lañ bëgg nga wirdo fi, te loola ngay wirdo. Daruur yi ba commencé 11 heures ba jant bi sox. Daruur yi buñ ko waxee mooy ko am ngànt. Soo amee ngànt ba mënoo wirdo ci waxtu woowu tamit, jant bi sox na, bu paasee nga fay ko. Buy wu ngoon wi, boo sëlmalee tàkkusaan rek, wirdo wi nuyu na la, moo wasifa wa. Foofu la commencé ci muxtaar ba gexe, foofu lañ bëgg nga joxe ko, mooy muxtaar bi. Soo amee ngànta mën nga koo joxe ci waxtu daroori yu ba, mooy gexe ba fajar xar. Soo amee ngànta ba mënoo koo joxe foofa nag, mën nga koo fay après bu paasee. Kon lii mooy wirdo wi ci niñ koy def ci bis bi ak wasifa bi nga xam ne bët bu set faaw ñu def ko. Bët bu set dañ wirdo suba, bët bu set dañ wirdo ngoon, bët bu set danañ wasifa. Waaye nag tamit bu fekkee xadratul jumaa la, ajjuma ju jot benn yoon lañ koy def, mooy gannaaw buñ julee tàkkusaan ba pare ci bisab ajjuma, mu des jant bi so 2 waxtu la ñuy dajee ñun ñëpp di wax laa ilaha illallah. Tudduñ suñ baay, tudduñ suñ maam, tudduñ suñ sëriñ, tudduñ suñ buur, tudduñ suñ président, tudduñ luy indi politique, Yàlla rek lañ tudd. Laa ilaha illallah ba jant bi so. Boo tardé ba tardé, bu desee waxtu nga nekk ca laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ba jant bi sox. Te xam nga waxtu woowu mooy waxtu nangu ñaan. Mais yonent bi fa wax ci hadisul qudsi yu ne: man shaqalahu dhikri an masalati a'taytuhu afdala ma u'ti sa'ilin. Képp koo xam ne tudd Yàlla soxlaal na ko ba ñaanut Yàlla dara, Yàlla dana ko jox lu gën la muy jox ña koy ñaan. Man nga faa nekk di ñaan jabar, boo ko amee dee, baa nga ñaan kër, boo ko sañcee dee. Yow nag bul ñaan dara, tuddal Yàlla rek. Su boobaa nag Yàlla dana la jox lu gën la muy jox ña koy ñaan. Te waxtu woowu waxtu lijaaba la de. Waxtu woowu mooy waxtu wi Yàlla sotta leen bind ci mbindeef yi, bind suñ maam Aadama, lam bind lépp sukk ci kanamam di ko toroxlul ne ko teraanga ji muy defal waay, Yàlla buñ ko ñàkk waay. Géej gi wax ko ko, suuf si wax ko ko, asamaan wax ko ko, mala yi wax ko ko, njanaaw yi wax ko ko, gàncax gi wax ko ko. Waxtu woowa nag ba tey mooy waxtu nangu ñaan. Waxtu woowa mooy waxtu xadratul juma, ka nga xam ne li desee jant bi sox mi ngi nekk 2 waxtu, bu xatee ba xat mu des benn waxtu, ñu war caa nekk ba jant bi so di tudd Yàlla rek ci laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ba jant bi sox. Ñett yi, ñeent yi la ñuy tuddee al wirdu laasim, nga xam ne boo xasee ñaan wirdo yi far force da nga koy def. Boo ne damay wirdo ngoon, du ma wirdo suba, doo tijaan. Boo ne danaa wirdo suba, wirdo ngoon, mais du ma wasifa, doo tijaan. Boo ne danaa leen def ñoom ñaar, mais du ma def xadratul juma, doo tijaan. Mi ngi mel ni jullit bi taxaw ne man jullit laa, mais tudd naa baatu seede bi, mais du ma julli. Wala mu ne danaa julli te du ma génnee asaka te am na lu mat nisaab. Mbaa mu ne danaa génnee asaka mais du ma aji Màkka te fekk am na istitaatu, am na ci moom. Kooka du jullit. Ngay jël léppam wala nga baxi léppam rek. Waaye atuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'din, kooku Yàlla du ko nangu ci diineem ji. Moo tax kon ñeent yépp ngay boole, ñu door koo tuddee wirdo laasim. Wirdo wi nag am na ay sartaat yu tax maanaam ñu mën a xam ne yow yaa ngi ci wirdo yi. Boo ci nekkee yaa nga ca, boo ci néewut génn nga, bokkoo ca. Tariqa Cheikh na Tijaani am na lu mat 23 sarta. Noonu la ko Cheikh Omarul Fuutiyu limee ci Rimaax. Waaye dañ cay boole surutu sixa ya, mooy yoo xam ne mooy tax nga mën a nekk tijaan piir, ak surutul kamaliya ya, mooy yoo xam ne mooy tax nga mat tijaan. Parce que doon tijaan ak mat tijaan duñ benn. Soo yemee ca surutu sixa ya rek, yow moom doon nga tijaan ba pare. Mais boo ca dollee kamaliya ya, yow moom mat nga tijaan. Tijaan bu mat nag moo gën tijaan bu doon tijaan rek te fekk matul. Suróot yooyu yëpp nag dana man 23. Tariqatul xatmi qutubil awliyaai maan laha shurutun an il muxtaari mawlaana faaqat thalathan ma ishrina man kamulat fihi sharaitu naalal fawsa ridwana man lam yakun mukmilan kulla shuruti siwa 21 shartan kaana ixsaana. Noonu la ko góor ak Yàlla gu tedd ga nosee maam Khalifa Niass, muy 23 sarta. Bi ci njëkk ëpp ci doole Mooy ki lay may tariqa bi dafa war a jokk ci ndigal ba ci Cheikh na Tijaani. Waaye ki la may, bu la mayee tariqa bi wax la sarta yi te moom amul ndigal, amul lijaasa. Wala ah kay, lijaasa bi mu am sax wérut, ndax lijaasa propagande la. Waaye ku ne xam na ne kii xëyoohut muqaddam, du xam-xam, du njub, du mbaax, du ragal Yàlla. Kooku tamit bu la mayee tariqa bi wérut. Kon dafay nekk koo xam ne ki la may dafay nekk muqaddam boo xam ne taqdimam nga ahliyatu moo ko jiitu, mooy xeyoo na ko. Waaye ku xeyoohu taqdim, ku ko muqaddamal tamit, maanaam kooka mënta may kenn wirdo wi. Ku may wirdo tamit du tijaan, ndax mooma sax, moom mooma sax doogu tijaan, waxuma la ba koy mën a may. Kon ku ko mat fekk xam ci xam-xam, ci njub, ci mbaax, ci ragal Yàlla, ci sàmm, ci maandu, ka ko may mu jokkaloo ba ci Cheikh na Tijaani. Kooku mooy kawnul mulaqini mazunan fa awaluha min cheikhina al qudwati al maktumi mawaana. Kooku mooy première sarta bi. Ñaareel bi, yow mi ñuy may tariqa bi, dafay fekk nga raflewu ci mbooleem turuq yi. Tariqa Cheikh na Tijaani jabari buur la, nangu wut wujje. Boo ko jàppee moom ngay jàpp. Dafa mel ni comme sharia, amul benn mukalaf bu ñuy jokk, bu ñuy teg ñaari sharia, amul. Mukalaf bu ne benn sharia rek lañ la teg. Amul benn mukalaf bu ñuy togg ñaari yonantu, ne far force ñaari yonantu yi yow ñooy sa yonantu, déedéet. Moom kay ba nga jàppee Seyduna Muhammad rek nga jàppaale ñëpp, ñu ngi ci seen biir. Bu fekkee yonantu yi ki ci Yàlla dox muy sab cër mooy Seyduna Isa, ba nga ko xamee nga amaale yonantu Yàlla Muusa, amaale ñëpp ba ci Seyduna Adama. Moo tax kon nag jigéen goo gis benn boroom kër lay mën a am ci buum ak sëy, mais kenn du boole ñaari buum ak sëy ci benn jamono. Mukallaf boo gis benn yonantu lay am, benn sariya tamit lañ koy togg. Taalibi boo gis bu bañee yàqule, benn tariqa ci lay mën a sukkandiku di ko doxal, boole kook tamit am benn sëriñ mu doyloo ko. Waaye nag am sëriñ booba bu mu tax mu kontur benn waliyu. Waliyu Yàlla yi koo ci kontur yàqu, seen jëmm yi Yàllaa ko tooke. Ki nga bokk ak tariqaak koo bokkul ak tariqaak ñëpp, bul bañ kenn, fonkal ñëpp, xormaalal ñëpp, melal ni jigéen guy sëy bu nekk ci ni këri gorom. Su bëggee sëy ba neex, buy fóot na fóotaaleel ñëpp, toggal ñëpp, baleel ñëpp, am ak ñëpp jàmm. Waaye la muy séq ak borom këram nag, moom rek la koy séqal. Taalibe bu mu taalibe na noonu lay mel, mooy dana xam, dana xormaal ñëpp, waaye la muy séq ak sëriñam moom rek la koy séqal. Kon ñaareelu sarta ba mooy da ngay raflewu ci mboolem turuq yi. Bu ko defee doyloo tariqa Cheikh na Tijaani yi tamu doy lañ ca santaane nga di ko ca def. Moom la maam Xalifa ne xuluwu taalibihi thani shuruti min awraadil masaiqi turan xaytuma daana. Ñetteel bi, boo jëlee tariqa bi, dootoo siyaarati benn waliyu bu bokkul ci tariqa bi, siyaaratu istimdaad, siyaara ak sunna, yonentu bi jàngale ko, nga dem seeti borom xam-xam nemmeeku ko, kooku Seexu Tijaan terewut ko kenn, ndax maamama ko santaane. Kooku mooy ziyaara rek, nemmeeku borom xam-xam, jox ko xorma, màggal ko. Ki nekk ci tariqa ba ki ci nekkul yépp ci xem. Foo dégg borom xam-xam fonk ko, boo xamee alal jox ko, boo ko demee nga dem siyaara ji ko. Waaye siyaara ak istimdaad nag mooy jéem a tëbb ci ay leeram ak ay mayam, lu war a bàyyeekoo ci moom ñëw ci yow. Kooku moom boo ko defee te fekk yaa ngi ci tariqa bi rek, génn nga ci. Tëbb nag boo ko bëggee xam, mi ngi mel ni sa portable bi, bu batterie bi demee ba wàcc, nga jël chargeur bi dugal ko ci prise bi, dugal ko ci courant bi, na muy tëbbee ci courant bi mooy ni muy tëbbee ka dal, ma ngay tëbb, waaye bu feesee rek dal. Tëbb googu nag la ñuy bañ yow mii ñaan tariqa bi nga koy def ci beneen waliyu bu bokkul ak tariqa, bu bokkul ci tariqa Cheikh na Tijaani, ndax loolu day bañ nga yàqule. Mën ngaa dem nga naw kooka ba mujj xeeb sa sëriñ bi yàqule, mën ngaa dem naw sa sëriñ bi mujj xeeb kooka tamit yàqule. Kon ki la Yàlla may tamu doy, doyloo ko, xormaal ko, fonk ko. Képp ku am cër nga fonk ko te xormaal ko te doyloo li la Yàlla jox. Kenn ku ci nekk dafa am luy muuram. Boo ne man saxaaba yonentu Yàlla Muhammad yi kat yonentooy seen muur, waaye nag buñ bëggee jël la Yàlla joxoon nit yonentu Yàlla Iisaa ya, ñi bu koy bëgg a yóotu, danañ perte lu bari ci Seydina Muhammad. Waxoon na leen ko tamit nag, nit yonentu Yàlla Muusaa ya, yonentu Yàlla Muusaa mooy seen sens. Kon nit Yàlla yi tamit kenn ku ci nekk kala Yàlla boole mu nekk sa sens rek, jàpp ko da nga doyloo ko, waaye bu mu tax nga xas kenn, bu mu tax nga ñàkkee teggiin kenn. Moo tax ñetteelu sarta ba mooy wala yasuulu waliyan mutlaqan abadan Fa dalika thaminuha thalithuha in kunta tibyaana, in rumta tibyaana, wala yazuru waliyan mutlaqan abadan. Wa zaaka thalithuha in rumta tibyaana. Ñetteelu sarta ba daal, bul siyaare benn waliyu siyaar ak tëbb, mais siyaar ak dem nemmeeku ko en tant que borom xam-xam, kooku Seexu Tijaan terewut ko kenn. Bi ci tegu, boo jëlee tariqa bi, da ngay fonk waxtu julli yi. Mënoo nekk tijaan te doonoo jullit. Waxtu yépp da nga koy julli, di ko defee ca mbooloo ma. Soo amee ngant gu tax ñu ne ngant nga door a julli yow kenn, ngant na kenn du ci dëkk. Moo tax gis nga wirdo ya, dañ koo bañ mu nekk ca gannaaw julli ya. Fu mu ne nii, bu tàkkusaan jotoon, ngant goo mën a am, fekk julli woo tàkkusaan doo mën a wirdo. Buñ ne asalaatu xayru mina nawmi jot na, tant que julli woo suba doo mën a wirdo. Lu muy tekki, da ngay nekk jullit pire door a mën a nekk tijaan pire. Waaye bëgg naa nekk tijaan, dundal sama kurus gi, te fekk maanaam dundaluloo sa sariya bi, doo dara. Da ngay fonk sariya lool, xormaal julli, di ko def ca waxtu ya, di ko defee ca mbooloo ma, ànd ak laab. Kooku mooy juróomeeli, mooy ñeenteelu sarta bi wala juróomeel bi. Nga sopp Seex na Tijaan yi nag, dawaa mu wuddi malaasil xatmi xaamisuha, nga def ko. Bee ma wax la muy fonk waxtu juróom yi, mooy ñeenteel bi. Sopp Seex na Tijaan yi ak sopp mbooleem gaa yu baax yi, kooka mooy juróomeel bi. Bul contre kenn, bul bañ benn wali yu, boo ko defee yàqule. Lépp lu sariya indi, da nga koy xormaal, fonk ko. Lépp bëggal alquran, di ko jàng, di ko jëfee. Bul lekk xalli jàmbur, bul sàcc, bul njaalo, bul jëw, bul xas, bul dagg bokk, bul wax wax ju ñaaw. Yépp boo jëlee tariqa bi, da nga koo war a bàyyi, mën a nekk koo xam ne dafa adhéré wu, abonné wu ci sariyatul islam yi boo xam ne bu wér a wér a wér la. Lépp lu lislaam tere da nga koy bàyyi. Da ngay bàyyi njaalo, da ngay bàyyi tux cigarette. Seexu Tijaan dafa daan wax ne ku mënta bàyyi galan bi, na bàyyi sama kurus gi. Mais kenn mënta nekk tijaan di tux. Boo ne tijaan laa di tux, doo tijaan. Boo ne tijaan laa nekk muqaddam di maye wirdo, fekk yaa ngi tux, yow sa bopp doo tijaan, waxuma la nga koy mën a may keneen. Kon amma tariqatuna laysat li shaaribihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima. Maam Khalifa Niass wax na ko. Kon yooyu ngay topp, suróot yi lu bëree bëree bëri la, ba mat 23 sarta. Yooyooy tax nga mën a nekk tijaan piir. Moo tax ñi mbubboo tijaan bëri nañ, mais ñi nokk tijaan piir ñu néew a néew a néew lañ. Moo tax kon daal suróot yi bëri na lool, waaye yooyu ma tuddal la ci rek dana ko war a mën a maa doyloo. Bu ko defee mën a xam tamit yi nga xam ne moo des ci surutu Seexina Ahmad Tijaani. Tariqa Cheikh na Tijaani mooy tariqa bi ëpp mbooloo ci mbooleem turuqi suufi yi yépp. Tariqa Seexu Tijaan la ci ëpp mbooloo, loolu Yàllaa ko def. Yàlla nag dafa def ci mbooloo mi, daf ko may ñaar, mooy qualité ak quantité. Seexu Tijaan, bu la neexee nga ne tariqaam bi mooy tariqa bi ëpp ay borom yi xam-xam, mooy tariqa bi ëpp ay waliyu Yàlla. Te gis nga ay boromi xam-xam fuñ bëri juba nga fa, waliyu Yàlla yi fuñ bëri yërmande fa. Inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Waaw, moo tax jàpp tariqa bi dafa dal xel de. Ku ko jàpp, jàpp nga ci buum ak yërmande. Ku ko jàpp, jàpp nga ci buum ak njub. Dama ne la boromi xam-xam fuñ bëri njuba nga fa, waliyu Yàlla yi fuñ bëri yërmande fa. Te tariqa Cheikh na Tijaani bi mooy tariqa bi gën a bëri boromi xam-xam, mooy tariqa bi gën a bëri waliyu Yàlla ci jamono yépp nag, ci génération yépp, ci race yépp, ci mbooleem nationalité yépp, mbooleem timit mouvement yi fi nekk ak mbootaay yeeg mbooloo yeeg yépp, même ñu ci adhéré wu ci tariqa Seexu Tijaan, mbooloo mi mu xam amul kenn ku ko am ak kooku loo mën a woote yaa xam. Ndax fu mel ni actuellement tijaan yi mat nañu genn wàll milliard, 500 million mooy tijaan yi, te ngi nekk ci mboolem juróomi continent yi ci àdduna bi. Seexu Tijaan avant muy génn àdduna rek, tariqam bi passé na maanaam Afrique ba mujj yegg Europe. Tariqa bi dem na sax ba yegg Asie. Ba muy dem ak am na ay taalibe Belgique, am yeneen taalibe ci fu ne. Ba maam Xalifa ak ne hammat fuyudaatu hadha cheikhi sayidina ahlal basitati ahlal badwi wal xadari fi siini wal hindi asraaru tariqati ma anwaariha fi rijalin kummalin xurari fi sharqi wal garbi wa dunya al jadidati ma ufqi samaai ka daw i shamsi wal qamari. Kon tariqa bi tasaaroo na ci mbooleem juróomi continent yi, tasaaroo na ci mbooleem nationalité yi, tasaaroo na ci mbooleem génération yi, tasaaroo na ci mbooleem biqaaul ardi masariqaha wa magharibiha.
Tasaaroo na ci mbooleem xeet yi, mu boole qualité ak quantité, bëri ay boromi xam-xam lool, bëri ay waliyu Yàlla lool. Tey lu mu néew néew tariqa bi 500 million ñi ngi ci yoo xam ne ñi ngi téye seen kurus di naasiril xaqi bil xaqi. Fuñ jullee suba, tabaarakallaa, yore seen kurus, suñ jullee ngoon téye seen kurus, lal seen malaanam wasifa, bu xadaratul jumaa jotee ñoom ñëpp ñu bokk dajee di ko doxal. Moo bu mbooloo amul kenn ku ko am ci kaw suuf ku dul Cheikh na Ahmed Tidiane ci wàllu Yàlla yi. Loolu nag Yàllaa ko ko defal. Wantasharat bi maghribin wa mashriqi, maa hiya bi daawa wala tamasduqi, maa qaamati sunnatu bil inkaari, kalla wala naqlatu fi l aqtaari, shattaana maa bayna al matalibi wa ma bayna al maqaamaati wa ma wa ma wa ma. Kon loolu la góor ak Yàlla bu tedd ga wax ca jiyoo sutula maam Khalifa Niass, xutbub Yàlla bu màgg bi nga xam ne ku xam tariqa bi te di ko jàngale la. Kon loolu mooy tasaaroo tariqa Cheikh na Tidiane ci mbooleem carte àdduna bi yëpp, foo dem fekk ko fa. Tariqa bi jàngale mooy xam-xam. Tariqa bi dañ koo fondé ci xam-xam. Tariqa xam-xam la, tariqa jub la, tariqa ragal Yàlla la, tariqa maandu la, tariqa sàmm la, tariqaab nangoo liggéey dundee sa ñaq bañ a sukkandiku ci nit ñi la. Du tariqa buy exploiter doomu aadama yi wala ngay jël nit ñi di leen toroxal. Loolu du tariqa bi. Tariqa bi jàngalewut loola. Ku ko ci indi yaa ko ci dugal, waaye bokkut ci. Tariqa bi daal xam-xam la jàngale, njub, ragal Yàlla, baax, maandu, sàmm, fegu, fonk say waajur, fonk jàng alquran, yëkkati ko teg ko ci kaw téere yépp, yëkkati wax jóge di alquran teg ko ci kaw wax yépp. Mu amul benn wax ju mel ni alquran. Cheikh na Tidiane nee na benn xarafu alquran, mbindee fi Yàlla yépp buñ dajee woon di ko melal, jinne yeeg malaaka yeeg nit ñeeg ruuxaani yu ni mënuñoo melal alquran. Payoor ba nekk ci benn xaraf rek, waxuma la nag baat ba. Ku fonkoon alquran la, dafay recommander sax képp koo xam ne ñu ngi lay wooyee ab muqaddam, loo lekk-lekk ndigg ak loo yàkkamti yàkkamti, bët bu set na nga fexe ba jàng ñaari xisib ci alquran. Boo mënee lu ko gën a bari mu gën a baaxati. Moo tax kon tariqa bi njàngaleem mooy li alquran di jàngale: liggéey, xam-xam, njub, ragal Yàlla, fonk say waajur, maandu, fegu, lépp luy lu baax nga nekk ja, lépp luy safaan ba bu la ci kenn gis. Loolu mooy njàngaleem tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane. Cheikh na Tidiane nag ay kàngaam yu bari jokk na ci moom. Danaa la ci limal ñenn. Bokk na ci kàngaam yi njëkk a jokk ci moom Seydi Aliou Harazim Barada, ponkal mu mag la, ko génta leen boole. Mu dajeeg Cheikh na Tidiane yi ci dëkk bu ñu tuddee Wujdata, di ko nettali gént ga, di gàq Seexu Tijaan di ko firil gént ga. Xam nga génti jàmbur moom ku ko mën a nettali kooku moom la neen nga. Bokk na ca Sidi Mouhamadul Misri, borom xam-xam bu mag boobu nga xam ne moom la defoon ilimaanam ca Tilimsaan mu koy jiite. Bokk na ki njëkk a jokk ci moom Muhammad Damrawi, kàngaam bu màgg boobu nga xam ne daana gis Seyduna Muhammad 24 yoon ci bis bi. Ku màgg la xoon, ku rëy la woon, ku foor la xoon. Bokk na ci kàngaamam ya Cheikh Mouhamadul Hafiz mi nekkoon fii Mauritanie, nga xam ne tey moo tasaari tariqa bi ci gox bi ñu nekk tey, Afrique suwu jant bi, di ponkal mu rëy rëy rëy. Bokk na ca kàngaamam yooye nga xam ne tey bokk nañ ci ñi tariqa ñi tasaari tariqa bi. Ñooñu ngay lim rek, Abi Nasri, ponkal yooyu ngay lim ñu bëree bëri lañ, mënumaa lim ñëpp, mën naa laa tuddal ñooñu daal. Mu bokk ci ñenn ñi nga xam ne bokk nañ ci kàngaam yi gën a màgg ci tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Kàngaamam yooya wax naa la ko, Muhammadul Hafiz cala, Muhammadul Misri cala, kàngaamam yooya Muhammadul Ghali cala, mooy ki ko jullee sax jullee gu mujj gi bi mu génnee àdduna, moom la bàttale woon na ma jullee, fekk moom mu tukki mekk Màkka, ñi denc Cheikh 6 weer ci biir suuf, muy door di ñibbisi, fekk ñu suli Seexu Tijaan bëgg ko yóbbu Aynu Maadi. Waaye bañ ko sulee, wëñ nga ñëwee woon sàngaay ga sax fekkuñ mu yàqu, parfum bañ ko tuuroon sax fekkuñ mu sàlli. Mu ne Seexu Tijaan waxoon naa ko jullee, waay defar leen sàpp yi ma jullee ko. Ba mu ko jullee, ñi delluwaat ko ca xabru ba, ba tey kenn jullee xatul ko. Min baadi sittati ashhurin li mawtatihi.
Qad jaa sayyiduna alxaali fihi wa maxtalafu ila salaati alayhi xaashian wa bida tasdiqu ma qad rawaahu cheikhu yankashifu, la maam Xalifa Ñas wax. Kon kooku Muhammadul Xaali ca kàngaamam ya la. Bokk na ca kàngaamam ya Seydi Muhammad Abin Nasri, bokk na ca kàngaamam ya Seydi Mahmoud Tunisi, bokk na ca kàngaamam ya Muhammad Arabi, bokk na ca kàngaamam ya Ibrahima Riyahi, Seydi Ibrahima Riyahi. Ñii bokk nañ ci génération bu njëkk bi ak ñeneen ñu ponkal ñu mel ni ñoom. Deuxième génération bi nag ci la Cheikh Umarul Fuuti door di bokk. Moom ak Cheikh Tidiane dage nañ ci kaw suuf waaye gisantiwul. Danañ fekkante presque ci suuf lu mat 17 at danañ ko def ci kaw suuf, waaye taxul ñoom ñaar ñu mos a gisante. Noonu lay demee tamit ca kàngaamam yi, ñooña ci lay Seydi wa Mawlaaya Alxaaji Abdoulaye Niass, Seydi wa Mawlaaya Seydi Alxaaji Malick Sy, Seydi wa Mawlaaya tabaarakallaahu Alxaaji Ahmadu Dem. Ñooñu ngay topp kàngaamam ya tabaarakallaahu, Seydi wa Mawlaaya Alxalifa Alxaaji Muhammad Niass, Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ibrahim, Seydi wa Mawlaaya tabaarakallaahu Cerno Ahmad Ba ca Medina Gunaas. Yooyu Seydi wa Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw demeet, ñooñu ci kàngaami Cheikh na Tijaaniya. Waaye mën nga leen a boole ci deuxième génération bi, ñooñu nga xam ne tamit gannaaw si gi liggéey nañ lu yaatoo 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 yaatu ci tasaare tariqa bi fu ne tamit ci àdduna bi, di ko sellal, di jàngal nit ñi. Kon ñii ma tuddal la ñenn lañ ci première génération bi, tuddal naa la ci ñenn ci deuxième génération bi, tuddal naa la ci ñenn ñoo xam ne dem nañ ba ci troisième génération bi, ñu bokk ñi nga xam ne tey tasaare nañ tariqa bi di ko liggéeyee fu ne. Moom daal amul benn gox booy dem ci àdduna bi lu dul ba da nga fa fekk kàngaamu Cheikh na Tidiane. Foo mën a dem ci àdduna bi nag, foo fa dem rek da nga fekk maanaam kàngaamu Cheikh na Tidiane mu fa nekk di tasaare tariqa bi. Loolu nag ci génération yëpp, ci jamono yëpp, ci nationalité yëpp, loolu la ko Yàlla defal. Ñaar yëpp la, marocain la, algérien la. Man nga wax ne algérien la njëkk a doon, ndax algérien la, Algérie la juddoo. Waxoon naa la ko ci dëkk bu ñu tuddee Aynu Maadi, ci région bu ñu tuddee Lawaat, foofu la juddoo. Waaye dana def Algérie ak rixlaat yim def ak yooyu yëpp, diggante ak Tunus ak Tilimsaan ak dëkk yu mel ni noonu, ba am 63 at. 63 at. Bi mu ko amee dundam des 17 at, ci la Cheikh na Tidiane door a bàyyeekoo Jazair muy Algérie, dem dëkki fële ca Maroc. Fekk booba nag boom yi dafa bëri ci ñoom, attaqué nañ Aynu Maadi yoon yu bëri, munaafiquuna ya di jaxase ko ak buur ya fa nekkoon ci tabaarakallaahu histoire yu gudd yoo xam ne xaju fi. Fam jaar ak sëñ Abdou Qadir mooma noona mi doon diggante ci yàq ga, ci la mujj mu am ndigalal maamam, mu jox ko ndigal mu dem tuxu dem dëkki Faas. Faas nag dëkk bu yàgg la. Mawlaaye Idrissa mooy ki ko sanci, fekk sancoon nañ ko, dafa ràpp. Bi mu demee di ko sanci, dafa dajeeg benn labbe boo xam ne am na 150 at. Mu ne ko: "Waaw yow, kaay ma bégal la, foo bëgg a sanc nii?" Mu ne ko: "Dëkk bii laa bëgg a sanc." Mu ne ko: "Dëkk bi yow boo ko sancee noo koy tuddee?" Mu ne ko: "Faas. Saafan la tuddoon, mais man Faas laa koy tuddee." Mu ne ko: "Man de jëlee naa ci kànnaasu labbe boo xam ne jiitu woon na ma, bi mu génnee àdduna ak léegi presque jege na 100 at. Wax na ne fii de ki ko war a sanc ëllëg dafay bokk ci ahlul bayti, ki koy war a sanc ëllëg dafay tudd Mawlaaya Idrissa. Bu ko sancee nag ba bay àdduna bi tukki, dootul ràppati mukk, dootul gentati." Mu ne ko: "Alhamdulilah, maa ngi lay bëggal man tamit, maa ngi lay xamal ne maay Idrissa, maa ngi lay xamal ne min ali bayti rasul, ci kër Seyduna Muhammad laa bokk. Sama yéene tamit mooy sanc dëkk bi, te li ma koy sancee mooy jàngale xam-xam ak jaamu Yàlla rek moo tax ma sanc ko." Booba nag la sancoon Faas. Tabaarakallaahu, loolu daanaka mi ngi tolloog bi gàddaay gi amee 1000 at ak 92. Ci la ñuy door a sancaat Faas. Ci la ko Mawlaay Idrissa sanc, 1100 at.
1000 at ak 92 ci gàddaay gi lañ door a sanc Faas. Cheikh na Tijaani nag bi mu ñëwee dundam des 17 at, mu am 63 at, ci lay door a bàyyeekoo xasru Abi Samxuuna, tabaarakallaahu, dend ak Salala, war a dem sanci Faas. Moo tax def na Faas 17 at. Mu génnee àdduna tamit nag, dañ koo denc Faas, waaye waxoon na ne fii ñi denc ma, buñ fi denc kenn moo fi fekk si, ku ma fi fekk si dem safara. Moo tax foofu ñu denc ko ca Faas, amul benn doomam buñ fa denc, amul benn sëtam buñ fa denc. Njabootam gi yëpp ku ci génn àdduna dañ lay yóbbu Algérie mi nga xam ne mooy seen dëkk cosaan, denc leen fa. Moom kenn kese mooy jëmm ju tedd gañ denc Faas foofu ca saawiya ba. Bi mu ñëwee nag ci ndigalal maamam mu tabax fa saawiya boobu nga xam ne dafa daan wax ne amruha qaayimun bi amrillah, mbiram saawiya bi yëpp mi ngi taxawee mbiram Yàlla, wekkuma ko ci benn buur bu ca war a jàpp. Tabax saawiya bi, tabaarakallaahu, xirital nit ñi ci jàng, xirital nit ñi ci jaamu Yàlla, xirital nit ñi sóob leen ci yoonu tasawuf, xirital nit ñi ci sóob leen ci yoonu tariqa Cheikh na Tijaani, ñii sellal seen ak jaamu, di dëggal seen ak njaam. Ci lañ nekk, ci la nekk ba Cheikhu Tijaan am fa 17 at, tombeeg dundam xam 80 at moom la dund ci kaw suuf, mu wuyu ji boromam tolloog xaama yaskuru. Xaama yaskuru mooy tolloog 1230. 1230 ci la Cheikh na Tijaan yi génn àdduna, ñi denc ko foofa ca Faas. Fii xaami yaskuri fii sawaali jaada hudan yawmal xamisi ataahul mawtu wa sharaf. Bisab alxamis la génn àdduna, tabaarakallaahu, ci xaama yaskur 1230, ñi denc ko foofu tombeeg bisab alxamis, gannaaw bi mu jullee suba ba pare la ne ah, yonent bi jël si na ma de, di tudd Yàlla ne leeri Yàlla yi mi ngi lakk sama xol bi, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba rooxu ga teqali ko ak jëmmu ja. Tabaarakallaahu, ñi denc ko, Muhammad Dakaali yu moo ko njëkk a jullee, ñu jullee ko foofa, denc ko ca saawi yàmba. Gannaaw juróom benn weer nag, doomi Cheikh na Tijaani yi jotee bu doomi buur ba, ñi ay yàqkat yi rek ci xisa bu gudd, bañ sulli seen baay guddi ne dañ koy yóbbu aynu maadi. Mag ña yëg leen, jubale leen ak buur ba. Gannaaw si gi la Muhammadul Xaali door di ñëw. Ba mu ñëwee ne Seex a waxoon naa ko jullee, defar leen sàpp yi ma jullee ko. Ñu jullee ko, ñu delloo ko ca fiñ ko dencoon foofa ca ay ca Faas. Moo tax kon moom algérien la ci juddu, waaye nag tabaarakallaahu marocain la ci fiñ ko denc, ci fiñ ko denc nga xam ne tey foofu la mujjee. Mi ngi mel ni da nga mën wax yonent bi nag de Makki yu la, mais Madina yu la, ndax Makka la juddoo waaye Madina lañ ko jenc. Seexu Tijaan tamit Jasaayir la juddoo, mais Faas lañ ko denc. Loolu rek mooy wax ci.
مع الأصحاب أولي اليقين والخلفاء